Daal dem ci li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu daal di koy ndoxtee L'Observateur.
Waaw, mu ngi noonu mami, comme ni nga ko daal di waxee, L'Observateur la ñu koy daal di dooree. Ñoom nag ci dañu ñëw, bokk na ci mbirum Lat Diop, mu mel ni lu soxal blanchiment de capitaux. Ah, Lat Diop.
Tudd ñu Farba de.
Tudd ñu ko de.
Lat Diop de lañu tudd. Lu soxal blanchiment de capitaux, en tout cas loolee écarté nañ ko pour l'instant. Indi nañ ci détail yi.
Man dootuma tudd turam sax.
Déedéet, ko tudd de.
Tudd ma la de, Ngom.
Yow booleel patt ak organisé.
Man de gisuma ko fenn. Am ci benn.
Blanchiment capitaux ak yu mel noonu lañ topp Lat Diop. Moom la yéenekaay bi wax ci li nga xam ni mooy pôle judiciaire, ah, directeur général bu LONASE moom mooy nga xamante ni bii daal wax dëgg Yàlla bari na yoo xam ni moom lañ koy toppee ba ci tolluwaayu 4 milliards ci franc CFA. Aywa.
Voilà, mi ngi noonu moom Khalifa, ñu daal di jàll ci beneen yéenekaay muy Vox Populi, fan la ñëw ak ñun?
Vox Populi, mami, ci dañuy daal di dem. Ñoom li ñu daal di ñëw bokk na ci lu soxal accident yu nemmeeku ca Kaolack ak ca Bambey, mu mel ni ci 48 heures 20 morts lañ ci daal di comptabiliser.
Waaw, mu doon lu méttee métti, surtout accident démb bi am diggante Kër Madiabel ak voilà ci yoonu Kaolack bi, métti na lool lool, ak bu Bambey bi boo ko totalisé mat na 20 bakken yoo xam ne faatu nañu ci 48 heures. Mu doon lu jéggi dayo. Bu démb bi itam benn sept place moo ci impliqué wu, donc ñi ci faatu bari lool. Yéenekaay bi itam wax na ci plaidoyer bi ñu doon def ngir kat engagement wu ki nga xam moo di Moussa Balla Fofana ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la bëgg ci gox-goxaat yi. Ci la ñu doon sax faram fàcce ba sax yëg si waale ci affaire Farba. Waaw, Farba, Farba, far nañu ko ba.
Far nañ ko ba moos. Wuyoo turam de.
Farba.
Ak a wuyoo turam.
Far nañu ko ba.
Baax na.
Waaw, nañ dem ci Walfadjri.
Voilà, Walf Quotidien, maam Khalifa, fan la ñëw ak ñun?
Voilà, si suma mu ngi noonu, Walf Quotidien ci lañu daal di ñëw it, bokk na ci lu soxal souveraineté économique, l'heure des champions nationaux.
Waaw, mu nekk jéego bu am solo boo xamante ni suñu gars yi ca la ñu nekk, muy Ousmane Sonko, président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Li wér te wóor moo di ni ñu ngi ci jéegee def lu ñu mën pour Sénégal jëm kanam bu baax a baax. Yéenekaay bi itam wax na ci lutte contre la criminalité ci Afrique de l'Ouest. Interpol récupéré na lu toll ci 100 oto yoo xam ne dañu ko sàccoon. Nekk itam am na 1500 mécanique canadien yoo xamante ni bi itam dañu disparaître ci nature bi, muy ay wata. Lu may loolu itam, li nga xamante ni bi mooy kàddu yi Mansour Faye mi nga xam ni wax na itam xalaatam, moom day kaas rek soo Malick. Farba Ngom far nañu ko ba.
Baax na, ñu daal di jàll ci Yor Yor, maam Khalifa, fan la ñëw ak ñun?
Voilà, ci suma Yor Yor dañuy daal dem ci li ñu daal di ñëw, parfum de scandale dans la délivrance ou prolongation des DIPA par le ministère du Commerce. Loolu lañ daal di xam ne cinq sociétés commerciales favorisées importent 22 virgule
22 950 tonnes
tonnes du sucre, montant boo xam ni toll na ci 8 milliards 796 millions 711 mille 348 ci ay francs CFA.
Loolu mooy li tax commerçant yi daanaka dafa mel ni exprimer nañu leur colère contre ministre Serigne Gueye Diop. Waaw, commerçant yi mer nañu lool ci scandale yooyee nga xamante ni bii xëy na dañu jàppandalal prolongation li nga xam moo di waa DIPA, des DIPA ñi mooy ñi nga xamante ni bii dañu am possibilité man di indi ay marchandises ak yu mel noonu. Donc prolongation yoo xamante ni bii am na ci, sabab na am ay commerçant yoo xamante ni bii mere nañu loolu Serigne Gueye Diop. Damaa xamul nag, xam nga DIPA mooy faire une déclaration d'importation de produits alimentaires. Da nga koy def ci ministère bu énergie. Donc noonu lañ koy woowee quoi. Loolu mooy nom familier bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko, DIPA. Da ngay ci ngay amee ndigal li lay jàppandalal pour nga mën di importer ay produits yoo xamante ni bii ay produits alimentaires la. Voilà, bu ñu ko xaymaa nag, lu toll ci 22 950 tonnes ak 8 milliards 796 millions 711 francs, non, 711 mille, voilà, 348 francs. Waaw, commerçant yi daal en tout cas ŋàññi nañu ko. Xaw ma nag ba xam sëñ Gueye Diop moom, en tout cas day moom mu ngi noonu rek, sama grand moom day mu ngi noonu moom sama grand moom Sandiara. Yéenekaay bi dellu soit na itam ci li nga xam mooy sept morts yi am Ci yoonu Wàkk Ngunda ak Kër Ma Jabel. Loolooy démb la, accident bu méttee métti. Am na ci itam ñeent ñu am ay gaañu gaañu yu garaaw.
Voilà, mi ngi noonu, Mame Khalifa, ñu daal di jeexalee ak Libération, fan la ñëw ak ñun?
Voilà, mu ngi noonu moom Libération, ci li ñu daal di ñëw bokk na ci waa ji doon làmbaatu xale ba ca fa nga xam ne moom moo ci tata ba. Mu mel ni lañ daal di xam ne bokk na ci Nogay Thiam, la deuxième chute d'un nageur prédateur. Est-ce que moom it lu ko dal?
Waa section recherche ñoo ko jàpp ca Saint-Louis, ci benn village bu tudd Ndiaween, nga xam ni foofee la nekkoon doon jéem a xool nu muy làqatoowee. Moom moomee am na 40 at. Mujj naa nangu ni noonu moo doon jéem a defi pexe yekkataan ndaw sa. Déjà moom condamné woon nañu ko sax nag ci daanaka jëf ju xaw a mel noo nale ci xale bu am lu toll ci 8 at. Voilà, ma nga noo nale. Yéenekaay bi itam wax na ci Samuel Sarr, parquet bi dafa opposé wu veto. Boo ko déggee nag mooy ku ñu noppi woon pour bàyyi ko pratiquement, mais parquet bi noonu mënuguma koo bàyyi. Donc veto parquet bi moo fa bàyyi Samuel Sarr gum. Bon, xëy na am na ci droit aussi pour mën a continuer yeneen i enquêtes yoo xam ne war na ko def, wala peut-être mën a comparer rapport ñaari audit yi ci ñi ko tuumaal ak moom mi nga xam moo defaluwaat audit bu mujj bi. Donc mun na ko sabab. Loolu mooy njàngatum yéenekaay bi di Libération.
Voilà, xam nga noonu, foofu la ñuy daal di ndax keppe. El Hadj Mansour, jàngat bi am na solo, cant ak ngërëm ñeel na la.
Maa ngi lay sant Aminata, di sant suñu mbokk yi àndoon ak ñun, ñoom.